رد مكائد العدا إلى العدا يا من حباني بمخجل العدا أوصل لكل مسلم ومسلمة مسرة يا من كفاني ظلما لكل مؤمن وكل مؤمنة أوصل بشارات لسوف مدمنة مد لكل محسن ومحسنة على بشارات ترى مستحسنا وجيل أمة رسول الله علي خير الصلوات الله مدد من متى يقول كن يكني يا من يكون منا لم تكني.
Mbàkke, sëñ Ibrahima Gueye mi doon jàng nag mi ngi ànd ak daayira Kanzul Muhtadin, ñi ngi bàyyi ko ba Dubaay, mooy Sëriñ Mourtada Fall di ay jàmbaar ci liggéey sëñ Tuubaa bi. Bismillah, ñaata la?
1 926 000.
1 926 000. Sëñ Ibrahima, bismillah, kaay leer.
Waaleykum wa rahmatullah. Sëñ bi, noo ngi sant bu baax, di ziyaare, di tuub bu baax, di jéggalu ci waa daayira Kanzul Muhtadina bu Touba Dubaay, ci njiitu sëñ Mohamed Mbacke ak sëñ Abdou Khadir. Ñu teewaloon ko fi ñun ñii nga xam ne ñoo nekkanu Sénégal, doon sant si, doon matale sunub liggéey, ak it doon sant si di sàkkuwaat ndigal ci bisub xasida bu ñu fa bëgg a taxawal, ak doon ñaan ndimbal ci kër sëñ Touba gu ñu bëgg a taxawal ci Dubaay. Ndax ñu ngi fay góorgóorlu, fexe nañ ba Abu Dhabi ak Dubaay ak Rasul Xayma yëpp ñu boole ko muy benn, muy liggéey bu mag. Te fii lañ ñëwoon 2 at ci ginnaaw, nga ñaanal ñu ci, te loolee am nañ ci ndam bu baax a baax. Taxawal nañ fa màggal, taxawal fa gàmmu, ñu ngi fa simb liggéey yooyu, di ñaan nga mottali ñu ko ci barkeb sëñ Touba Cheikh Ahmadou Bamba. Ñu yàgg fee ñëw, yàgg la fee fekk, nga gudd fan loolu te wér. Lii nag ay journal yu ñu liggéeyoon la ngir yaatal liggéey sëñ Touba bi foofee ca Dubaay. Moo waral ñu tànn ci 28 di arafi Touba, ñu teewal ak seereel la ko, di sàkkuwaat ñaan bu baax rek, di ñaan nga fasal ñu bu baax ñun donga yi. Jërëjëf Mbacke.
Moom daal Mbacke, li ma lay seereel ci ñii te mat naa ci ñoom seere sëkk, fañ nekk ña ngi la fay liggéey liggéey bu wér. Liggéey bi nag li ci jiitu mooy sagal sëñ Tuubaa ci ni kenn du leen gis di yebe ci ñoom sëñ bi. Ku leen gis jox seen gis seen dox wi ci sëñ bi, di nga xemmem sëñ bi, gën a bëggaat sëñ bi. Ba liggéey bii ñu doon liggéey ci journal bii ci màggal gi, ay boroomi xam-xam yu yaatu lañ jël fii ci réew mi ak réew ma nekk, ngir ñi nga xam ne xëy na dañuy dégg sëriñ bi te làkku wolof fii miinuñu ko, ñu def ko ci anglais, def ko ci arab, def ko ci làkk wu nekk, ngir rek di gën a yaatal sa liggéey bi. Ñi ngi la xam ne daal li nga jàngale ñu nga fas yéene ne foofu di ko tari. Yàlla dafa def nag ren ji siyaar bi siyaarub cant la, ndax saa bu ma saa jógee ci màggal ay bor lañ ciy jëlee. Ren nag dañoo jógee ci màggal, màggal gi des lu yaatu, ba siyaar bii ñu am ci lu takk loo xam ne fas nañ ci yéene di la sant ba faaw. Na nga xam ne ay jaam lañ yoo xam ne fañ nekk fas ñu faa yéene jaam ku dul suñu borom, fas ñu faa yaakaar ku dul Serigne Touba. Def nañ ñu seen wéeruwaay, def naa ñu nga seen lépp. Ñu maa ngi sàkku ñoom nga ñaanal leen su moom doon leen tawfeex, doon leen taysiir, doon leen na jaax. Bisu xasida bii it ñu ngi koy waaj te jekk nañ ci, bëgg nga jox leen ci ndigal ak këru Sëñ Tuubaa gu ñuy sàkku nga ñaanal leen ci lépp mën a jàppandi. Am na ñaari ñetti kilifa ba ñeent yoo xam ne suñ mbokki buso buso yi, sëñ Abdou Khadir ak sëñ Jili Mbàkke ak sëriñ Mor Diop, ñoo ñëpp, ak sëñ Pape Sila ñëpp, ak sëñ Lamine Fall ak sëñ Mor Ndiaye ak ñëpp, ñu ngi leen di siyaare bu baax. Jërë ngeen jëf.
Jërëjëf sëñ Ibrahima, jërëjëf sëñ Mortal. Sëriñ bi dégg na kàddu yu baax a baax, mi ngi sant bu baax ci taxawaay bi ak yitte ji. Mu ne seere si nga xam ne tam sëñ Ibrahima Gueye wax na ko, muy seere su rafet soo xam ne ci yéen ñii nekk foofee ca Dubaay ci yéen la jëm. Mu ne dégg na ko baax, nee na mi ngi leen bàyyi xel, di leen wéttalikoo, di leen ñaanal suñu borom dimbaliñ ba dajeeg tawfeex sëñ Tuubaa, di leen ñaanal bu baax a baax a baax liggéey bii ngeen liggéey suñu borom dafa leen ci ndam, incha allahu rabbi.
Noo ngi leen di nuyu, di leen ziyaare. Waa Touba Dubai, daayira Kanzul Muhtadina, ci njiitu sëriñ Mohamed Mbacke, sëriñ Abdul Xaadir Bousso, teewoon fii tey ci kër Cheikh Mouhamadul Mountakha ngir doon ko mottali sunub liggéey ak sunub yéene, te mooy liggéey bi ñu doon liggéey Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul. Ñu teew ci jotaay bi tey ànd ak sëriñ Jili Mbacke ak man mii di wax ak yéen, sëñ Mor Talla Fall ak sëriñ Lamine Fall, sëñ Pape Silla ak sëriñ Cheikh Kane ak sëriñ Jonn, waaw, ak sëriñ Mor Diop ak sëriñ Ahmadou Diarra. Teewal fi waa Dubaay gépp rek, mboolem émirat bi, doon mottali sunu yéene ci kanamu sëriñ bi, waaye nag di mottali waale kàddu yi cant, di ko seeral ñi nga xam ne ñoo nu yónni woon, di leen xam ne liggéey bi matale nañ ko ni nga xam ne noonu lañ ko bëggee woon, di ñaan sëriñ Touba nangul ñu. Xanaa ñu jox sëriñ Jili Mbàkke mi nga xam ni kenn la sunu biir, di kilifa sunu biir, mu jottali njariñ li nga xam ni hadiya am na ko ba tax ñu teew fii tey ci kanamu Cheikh Mamadou Mountakha. Bismillah sëriñ bi.
Mbokk yi, salaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Ci turu daayira Kanzul Muhtadina bu Touba Dubai ci la ñuy yëkkatee kaddu, di am mbégte bu baax ñëwoon fii ci kër Cheikh Serigne Touba Cheikh Amadou Mountakha, doon ñaanal ko Yàlla mu yàgg fi lool te ànd ak wér. Indi woon addi yi nga xam ne waa daayira bi, waa Dubai gépp rek wala waa Émirat bépp ñoo ko dajale teg ko ci loxol kilifa gi. Lii nag mbooloo muy bàyyikoo ci pays asiatique yi di siyaar Serigne Touba du tey la njëkk. Ba fi Serigne Touba Xaadimu Rasuul nekkee ca la naare gënoon def ay mboolooy mbooloo di bàyyikoo ci mbooleem pays asiatique yi di siyaar sëriñ bi. Am na ku ñuy wax Cheikh Abou Madiana, kenn la ci naar gànnaar yi, bi muy tàgg sëriñ bi da ko wax ne ko: mina shaami jaa'athul wufuudu wa makkatin wa min taybatin jaa'u wa min tunis al xadra wa jaa'u wa min tunis al xadra. Wax ay bayit yoo xam ne dafay wane ne sëriñ bi fu ne mbooloo nga fay bàyyi ko di ko siyaar si. Wax ne am na mbooloo muy bàyyi ko Makka, am na mbooloo muy bàyyi ko Taybata, am na mbooloo muy bàyyi ko ba Sijilimaasa. Yooyu ay réew loon yoo xam ne ñoo Dubaay tey jii ñooy frontière oo. Tey jii nag ba fa mbokk taalibe yi nekkee di fa liggéeyal Sëriñ Tuubaa Xaadimu Rasuul, ca biir liggéey boobee ñu sàkk ca addi ji indi ko fii ci kër sëriñ bi. Loolu lu mat a dale xel la, lu mat a yokk yaakaar la. Cheikh Modou Moustapha mas naa bind Sëriñ Tuubaa ab leetar, laaj ko ne ko: dama bëgg nga dimbali ma ci njëriñul addiyee. Sëriñ bi ne ko: addiyee day njëriñ li rëy na ba kenn mënu ko lim, waaye njëriñ la ci gën a néew mooy day barkeel lu bari woon, di fekk itam fu dara néewutoon mu def fa dara. Addiyee day doolee murit. Mag ñi dañ daa wax ne Cheikh Ibra sax moo ko daa wax lu bari, lépp lu bëgg a bari le dee ko jox Sëriñ Tuubaa. Sëriñ Mbàkke Buso daa wax ne Sëriñ Tuubaa day dund naa ak moom diir bu yàgg, waaye ñaari yi day xam naa ko ci moom te mën naa koo wat. La ci jiitu mooy liggéeyal ko day joxe barke, di ko jox sa alal lay tax a bari le. Loolu Sëriñ Mbàkke Buso wax na ne diggante bi ma ànd ak Sëriñ Tuubaa dund naa ci loolu. Kon lii ñu def di addiye joo xam ne dañ koo dajale indi ko Sëriñ Tuubaa Xaadimu Rasuul fii ci këram gi, loolu lu mat a dolli ko yaakaar la, lu mat a sant Yàlla la itam. Di ci soññaan bokk taalibe bi yëpp nag ñu gën koo fonk te gën koo saxal te gën a jox liggéey bi yitte, ndax murit moom fu mu nekk ay tool la. Murit léppam Sëriñ Tuubaa ko moom, ak dundam ak deeyam, alalam, njabootam, lépp Sëriñ Tuubaa Xaadimu Rasuul moo ko moom. Kon na ci bokk taalibe yëpp gën a farluwaat, gën koo fonkaat, gën koo jox yitte. Di ñaan nag ci barke Sëriñ Tuubaa sëriñ bi nangul ñu liggéey bi, ñaanal tam Cheikh Abdoul Khadir mi jiite liggéey bi ak Sëriñ Mohamed, Yàlla gën leen a dëgëral, gën leen a kattanal. Mboolem imam ba itam, imam Ndiaye ñoom ak Sëriñ Mor Diop mi ñoo àndal ak mboolem kilifa ya fa ne, Yàlla dool leen kattan, dool leen wér, ba liggéey ba ñuy liggéeyal Sëriñ Tuubaa ñu amee ko nu kawe njortu, seeni sët tam bu ñëwee doxalee ko noonu, muy continuer rek bis ci ba. Maa ngi ko ñaan ci barkeb Sëriñ Tuubaa, ci barkeb Cheikh Mountakha mii ñu fekke woon tey, ñaan Yàlla mu yàggal ko fi, ndax moom kat kilifa gu mat sëkk kilifa la. Murid yëpp war a am ci moom taxawaay bi fu ñu war fu ñu ma nekk ci àddina. Di wax salaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.
Ku def ni moom di ko jagoo, ku deful ni moom bu ko dogoo ba ko musee saw layam mooy dëgg. Kon jox Sëñ Mor Diop, Sëñ Pape Sylla ñu sànni ci kàddu te tëj.
Alhamdulilahi ala kulli xaal. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Ñu ngi leen nuyu di leen ziare, jiital nuyoo mi saay fadila sëñ Mouhamadou Mountakha Bachir, ñaan suñu borom bàyyi ko fi mu wér te ànd ak taalibe yi àggale yéene Yàlla yéene Rasulullah yéene Sidi Xadim. Ñu ngi nuyu daayira Touba Kanzu Madina Touba Dubai njiitalu sëñ Abdou Khadir Bousso, di nuyu sëñ Mouhamed Mbacke, di nuyu imam Mouhamed Ndiaye, jori Ibrahima Mbaye ak ñu baax ñi fa nekk ñëpp. Ñu ngi nuyu jotaay bi, kilifa jotaay bi sëriñ Jili Mbacke, di ko ziare di ko ndokkale, di nuyu sëñ Mortala Fall mi nga xam ne moo porté mission bi. Kàddu yi am na solo te leer nañ. Damaa dugg si saal bi rek xool bayit bee sëñ Tuubaa bind si nur daare ni wahab liyal ilma sayxa wal amal astalif la yu kamil amal, muy wax ju rëy. Sëñ Tuubaa nee na sama mbir na tegu si xam-xam wér ak liggéey bu sell. Bi ñu laajee sëñ Saal ne ko ndax bayit bi yaa ko moom, mu ne sëñ Saal dane waaw, ku baax ku baax lu baax moo ko moom. Loolu wax la mooy wane sëñ Tuubaa mbir mi jëmm la, waaye nag esprit la, mooy mbir mi du laal suuf, day continuer rek. Kon suñu jëf tey jii jëfu Yàlla la, jëfu Rasulullah, jëfu Seex Xaadim la, ñu daa koy jëfaat rek, mooy lu baax moom day continuer. Kon Yàlla na nekk suñu, Yàlla nekk suñu mu jëlu yoon, Yàlla nañ ko def chaque année di indi addiyee Sëñ Tuubaa di ko jox ko ka fi nekk Sëñ Tuubaa. Yàlla na fi Sëñ Tuubaa yàgg lool te wér. Ñu ko indi, Yàlla na Yàlla defal ñu jàmm xéewal. Kaddu yi am na solo lool, damay gàttal rek ndax kilifa yi wax nañ lépp. Ñaan suñu borom nangul ñu, nangul ñëpp, baraka Rasulullah sallallahu alayhi barke Sëñ Tuubaa.
Kon mi ngi noonu, liggéey baa ngi noonu, Yàlla nañ ko Sëñ Tuubaa nangul, ndax nangu ko Sëñ Tuubaa rek am solo. Di wax wa aleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Jërëjëf.
Bienvenue dans votre maison de production. GP, Gabon Production, Académie Médan TV, les meilleurs dans les besoins de la population sénégalaise.